المنن على ثقالي بفروج وسنن.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel, ñoo ngi leen di nuyooti, di leen ziar, waaye di rafetlooti ànd ngeen di ànd ak ñun. Mu di suñu jotaay bi nga xamante ne bi moom la ñuy dippee Touba Paradis sur Terre, ñu ci waxtaan ci dëkk bu sell bi di Touba. Ñu am nag invité boo xam ne dalaloon nañ ko ci émission yi la ñu génn, doon waxtaan tamit ci lu jëm ci communauté rurale bi, budget bi ak seen doxalin ñoom, waxtaane woon ci lu bëree bëri. Waaye mu am poñ yu bëri yoo xamante ne bi tamit desoon na ñu war cee dugg, ndax am na fa ay commission, am na fa taxawaay bu leen war ci dëkk bi, ci yeneen ak yeneen. Waaye waxoon nañ leen ne kilifa diine la, ndax ñaar ñoo dox digganteem ak ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, ndax Serigne Mouhamadul Bachir moom Cheikh Ahmadul Fadal mi nekkoon ñaareelu xalifa Serigne Touba, moom mooy waajuram, mu di Serigne Mamor Mbacke. Kon dina war a mën a am ay mébét ak ay xalaat ci biir dëkk bu sell bi di Touba. Loolu lépp tam bokk na ci yi nga xam ne war nañu ko waxtaanee, ndax bokk na ci sababu jataay bi di Touba Paradis sur Terre, muy lépp lu soxal dëkk bi ak lu ñu jàpp ne ay projet la yu ñu fi taxawal wala yu ñu fi war a taxawal ak yooyu yëpp, kon day soxal jataay bi. Kon du ñu def rek lu bàyyi sëriñ bi mu nuyooti rek mbokk yi bàyyi xel alazhartouba.com, ñu soog a dikk nag ci yeneen poñ yi nga xam ne tey war nañu ko faram-fàcce.
Jërëjëf suñu Mor, ñu ngi nuyu bokk yëpp, di leen santati, di leen gërëm ci dalalaat gi ñu dalalaat ci jotaay bi. Di jiital ci nuyoo yeeg sant yeeg ngërëm yëpp suñu xalif général de Mouride sax Seydi Mokhtar, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool ci wér, Yàlla kattanal ko ba mu eggale lépp li mu naal ci barkeb Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Mamor, ñu lay gërëm bu baax. Jataay bale nag gis nañ ci ay leeral yu bëree bëri te umpoon na itam mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel mu jëm ci wàllu communauté rurale bi. Tey sax dinañ ci tënk tuuti rek soog a jàll nag de façon générale lu jëm ci wàllu dëkk bu sell bi. Lu jëm ci ay commission, ndax conseil yi dañ leen lëkkale ci ay commission, ñu yor assainissement, ñu yor moo xam transport, ñi yor sécurité, ñi yor leneen ak leneen, ci misaal daal. Ndax commission yi aussi nosu nañ ni ñu war a nosoo ak seen taxawaay dëgg-dëgg ci biir communauté rurale bi wala ci biir dëkk bi, ñi ngi koy def ni mu waree?
Waaw, ginnaaw bu ñu nuyuwaatee bokk yëpp. Ca émission bale jàll, waxoon nañ tuuti ci budget bi, ba amoon ci ay seetlu yu ñu ci def. Bii nga laaj ma ci commission yi. Xam nga bi ñu watee, bi ñu sampee commission yi ba noppi, ginnaaw bi daanaka toog nañ lu mat 21 fan. Mënuñoo fexe ba génnee président commission yi. Man nag ci sama gis-gisu bopp, ma gis ne loolu la ma waxoon ca émission bi bee rek laa lay dellusil. Émission bi jàlloon, dama laa waxoon ne ñàkk xam-xam la. Ndax ñàkk xam li tax muy ñàkk xam-xam moo di, xam nga commission bu ñu tànnee ne Touba commission yii lañ fa def. D'abord.
Commission yi ñaata la?
18 lañ tànn.
18 commission.
18 commission. Waaye malheureusement, man gisuma ca commission sécurité. Te ñun ñëpp xam nañ fi Touba toll ak wàllu sécurité. Loolu moom kenn dootu ko laam-laamee. Ak donte.
Pourtant man bi may lim sax sama xel demoon na ci maanaam commission sécurité. Jàpp ne.
Ak donte ñëpp xam nañ ni tey ñi nga xamante ne si ñoo yor wàllu sécurité ci dëkk bi dañuy daw guddeeg bëccëg. Waaye doyut. Dëkk bi dafa rëy. Li fi nekk xaaju bay doy. Kon mairie bi waroon naa mën a am police municipale. Waroon naa mën a am commission sécurité bu fa ne, ku dëgër yor ko. Boobu amul. La ca toppaat mooy, bi ñu tëggee commission yi, dama bii yoon bi may ñëw dama fàtte woon àndaale kayit gi. Kayit liste commission yi. Mais kon dañ koy topp benn par benn. La cay jafe-jafe bu njëkk ba mooy, commission boo ci dégg, appellation bi rek ngay am njëkk am problème. Ni ñu xam nga dafay yomb ci liggéey.
Ci misaal
Ñiy def, ñiy jàngale ci wàllu siiwal dara, xam nañ li may wax. Lu tur wi gën a neex a tudd, liggéey bi gën a yomb. Ki koy taxawu liggéey bi it gën a xam ne maanaam boo nee commission finance, ñëpp dañu daan xam ne finance nga wax. Waaye boo bëggee ne commission chargée de développement industriel, petite et moyenne entreprise, lu baree baree bari loo xam ne doo xamante sax kii wuti day réer ci biir.
Mu gudd daal, mu xaw a compliqué, waaw.
Yooyu yëpp dafa am ci biir. Li ma àndaalul kayit bi moo tax mu xaw a kii. Bi ñu ko defee, xam nga président commission amul benn responsabilité bu muy def, lu dul Liggéey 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 bay bëgg a dee te kenn du ko fay, kenn du ko neexal.
Day jiite noonu rek.
Waaw. Mooy coordonné commission bi.
Mais léegi kon lu tax fal président xawoon na jafe wala ñàkk président?
Voilà.
Léegi lan moo tax?
Ma nga tàmbalee ca ba ñuy bindu. Xam nga bu ñuy bindu dañuy lim commission yi. Ku ne ñu ne Mamor, yan commission nga bëgg a bindu? Fekk yow jox nañ la liste bi, nga xool ko, nga ne bind ma ci jeunesse, bind ma ci finance, bind ma ci nangam. Keroog ba ñu koy def, ñaari commission ñoo fa fees dell. Muy finance ak social. Donc comme comme ñoom mbusoo bi dégg nañ ñi finance rek, ñu ne ko naa dem ci finance ba.
ñëpp daal ci boobu lañ bëggoon a bokk.
Gis nañ ni social it dimbalante la, ñu ne ko naa ci dem. Mais boo ma andi woon kayit bi ba nga xool lu jëm ci wàllu petite et moyenne entreprise, lu jëm ci wàllu développement industrie, lu jëm ci santé, ñu néew ñoo fa bindu.
Mais est-ce que yéen ci wàllu commission yi kon kenn ku ne mooy choisir fa mu war a nekk, wala da ngeen natt nit ki ci wàllu xam-xamam, wala xool li nga xam ne war nañ ko mën a dénk? Par exemple bu ñu doon am ay commission caméraman, ñu xool sëñ Thierno, gis ne caméraman la, xereñ na ci, ñu ne nañ ko ko def. Sëñ Son bu Maar ñu ne infographe la wala nangam la, ñu ne nañ ko def. Wala da ngeen di kenn ku ne day xool fi mu bëgg a bokk rek mu bokk fa?
Waaw, dañuy bàyyi kenn ku ne xool fa mu bëgg a benn li ñu naan foo bëgg a bindu rek, am nga droit bindu ci ñetti commission. Kenn ku nekk yaay xool fa nga sawar a bindu ak fa nga xam, fa nga xalaat ne say compétence jëm na fa. Ma jox la ci preuve. La fois passée bi ñu jógee ci commune rurale, man maa ngi woon éducation. Mais bi ñu defee mairie bi, ma gis ku ñuy wax Njàmme Njaay jiite directeur école yi jàngale tubaab fii, ma xam ne dugg si na. Moo ak Sëñ Moustapha Diatara. Ma ne kon man wutee du ma fa dara. Borom yi fi ñëw na. Xam nga fu ma gis Njàmme Njaay ci wàllu éducation, man du ma fa dégg def dara. Xam naa ne moom ko dàq, moo gën a mën ca moo ne ca yëf ya di ci yëngutu. Fii ñu toll nii ci lay dund. Man damaa yaakaaroon ni noonu la war a fonctionner. Waaye fonctionné wul noonu, ndax bu fekkee ni dañoo jël commission transport. Bi ñuy def maire bi, ñuy jël kenn garage Dakar. Jël kenn garage su Darou Mousty. Jël kenn garage su Sadio. Muy Xaadim Gueye, Mamoun Sànqe, Idika. Kon ñooñu kay la ñu war a def mooy jox leen commission ba rek. Ñoom ñoo ne ci secteur ba. Ñoo xam seen ruq-ruqaan. Mais joxuñu leen ko. Boo jëlee ndox mi. Sëñ Moustapha Moussa defe naa kenn umpaleeti ko.
Waaw, yàgg na ci Maawu Rahmati.
Cheikh Aliou Mbacké kenn umpaleeti ko. Mais nañ leen jox commission ba. Defuñu loolu. Dañ ko jox keneen. Xam nga yooyu yëpp dafay ay kii lay indi yoo xam ne ku mel ne Sëñ Moustapha bu nekkee ci secteur booba, dafa ay résultats yu ñëpp xam. Nañ ko ko jox. Léegi bi muy ñëw nii rek maa ngi dajeeg koo xam ne li dañ doon liggéey maa ak ñoom, parce que santé laa bokkoon. Li ma njëkk a laaj mooy ka yoroon santé mbaa moom lañ ko joxaat. Parce que dafaa def ay résultats yu kenn umpalewul. Mais joxaatuñ ko ko moom te ma waxaat ne commission bi amul lu ñu lay fay. Amul loo cay am. Amul dara. Kon lan mooy war a mën a tax ñuy toog 21 jours mënuñu am ay président commission?
Est-ce que dañoo gisuloon ku leen doy wala?
Non, du affaire bi du question lu la doy
ñu mënta jël engagement wala.
100 nit lañ. Toog ci benn salle. Ñu tànn 16 commission. Ñëpp bindu. Ba kenn ku ne dem xam nga commission ba nga bokk. Li gënoon a gàtt ca bis ba. Bañ noppee. Bi ñu eggalee loolu, bu ñu ñëwoon pause añ. Ñu añ ba pare. Ñu ne léegi nag dellusi leen salle bi, ñu ñëw ñu lekk commission bu ñu demal fii. Ngeen tànn seen président seen biir. Bu ñu ñëwee fii ñun commission bi di 13, 16. Ñu dajaloo.
Yow ci ban commission nga nekk?
Man maa ngi ci petite et moyenne entreprise. Ak Basirou Gumbala moo ko jiite. Benn taalibe bi Sëñ Abdou Hakim. Ma koy nuyu de passage moom itam, wax yàlla mu ngi ciy doon góorgóorlu avant muy ñëw. Ku bees la sax nag. Waaye amoon na ci ay xalaat yu bëree bëri. Léegi bu ñu ñëwoon booba, tànn leen fii seen président. Ñu dugg ñu Mamour ndax bëgg ngaa nekk président, ma ne waaw. Wala keneen ne waaw. Ñu tànn suñu biir commission. Ci bis bi dañ koy def mu jeex. Ñu dem. Waaye ginnaaw bi lu ne ngay dégg ci biir. Siñ diw nee na nañ ko jox finance, siñ diw ñee na nañ ko jox lii, siñ diw nee na nañ ko jox lii. Man dama ne foofu dama doon ca booba dama doon saisir maire bi ci boppam.
Monsieur le maire.
Waaw, monsieur le maire. Dama ko saisir ci boppam ne wax ko, wax ne ma koy waxaat fii. Ab sëriñam moo ko jox liggéey sëriñ Touba di ko ko liggéeyloo. Bu mu ci xaar, bu mu ci faale Mamoor sëtub Sëriñ Fallu. Bu mu ci xaar diw sëtub Sëriñ Baara. Bu mu ci xaar diw sëtub Sëriñ Basiru, na jaar ci lu yoon. Cër bu ne na ko jox ka ko man ca am jot ga. Ka ko man ca am jot ga. Xamul tax ma wax loolu. Met ma dikk ñaa ab conseil la.
Waaw.
Te kenn ku ne xam na ne am na xam-xam. Am na jote gi. Am na lépp. Waaye ba ca ba mandat yi jàll. Mënutoon a ñëw ndax amutoon jot gi, ministre la woon. Kon lu mu fay def?
Amul njëriñ. Met baabu ab conseil la woon ca bee passé. Mën doon a ñëw. Léegi kon bu fekkente ne si xam na ko, mën na ko, am na xamee beeg yooyu. Ci amul jot gi nag, buñ ko joxee yàq la. Fii tamit bépp doomi sëriñ boo xam ne xam nañ ni amoo jot, buñ la joxub commission. Sëriñ boo xam ne fa sëñ ba ne yaa ngi ca wetam, mënoo yorub commission, mënta ne, buñ la ko jox. Kii ku mel ni Mamor nga xam ne dara topp la, dara taqu la, da ngay pandang pandang, heure bu ne mën nañ laa woo ne la kaay ñu yónni la lii. Nga liggéey la askan wi. Nga daal di mën a sol sa mbubb wéy. Waay waay, mën naa nekk. Te sax man personnellement choisir ma nekk benn commission. Ma jiite benn commission. Li ma choisir mooy nekk ci biir di liggéey. Te danaa prouver. Ndax bee passé prouvé naa, defoon naa fi benn séminaire ci éducation boo xam ne ñëpp a koy ndamoo. Kon mën na maa def loolu, du ma jiite commission, du ma jiite dara. Ñàkk xam-xam gi ma waxoon nekk rek mooy xëccoo commission yi nag.
Léegi yaa ngi bokk ci petite et moyenne entreprise ci commission boobu. Bu ñu xoolee ci fànn googu, war ngeen cee mën a wax, rawatina ci Touba, projet yi nga xamante ne bi am nañ ko fi, moo xam ci wàllu développement, moo xam ci wàllu infrastructure yi, lu jëm ci wàllu yoon yeeg kii yeeg yu mel noonu, rawatina lu jëm ci entreprise yu ndaw yeeg ñi ñu fi war a jàppale, muy yenn société ak yenn kii, ban taxawaay lañ war a am seen biir, rawatina seen diggante itam ak borom xam-xam yi wala communauté rurale?
Waaw, man li tax ma choisir commission boobu, damaa gis ne mooy fi nga xam ni man mën naa fa andi sama contribution. Ndax man depuis des années maa ngi liggéey ci mouvement associatif, ci lay yëngu. Di liggéey ak xale yi ak jigéen ñi. Kon bu ma gisee ni am naa opportunité man koo def ci mairie bi, damay préférer dem foofa. Waaye foofa itam dama fa jublu, bëgg ko faa def, yéene ko fa. Mooy ñun suñu secteur privé bi ñu développé ko.
Nu ñu koy développé?
Bon, de un, mairie bi na fexe ba wutal ñu benn fonds, moo xam fonds de garantie lay doon wala fonds lu mu doon. Yéen am ngeen projet, defe naa. Seen kër gi, defe naa am ngeen projet boo xam ne tey def rek moo ci des.
Bu ñu ci jàppale woon, waaw.
Waaw, bu ñu leen xaalis a ngi nii rek, ngeen daal di koy sottal. Keneen noonu, keneen noonu. Pourtant mënoon ngeen am benn fonds de garantie boo xam ne maire bi moo koy garantie. Moom par exemple budget bi nga xam ni 4 mois yi rek 2 milliards et quelque la. Mais imaginons bu ñu ci daggoon benn 500 millions, ne fonds de garantie la.
Jàppale ko.
Waaw.
Ñi ñot.
Mayu ñu ma Samba, mayu ñu ma Demba. Ah gars yi, Al Azhar kat am na visiteurs yu bari. War nañu ko mën a jàppale. Ñu ñëw ni ko léegi an sa projet, mu ne mi ngi nii. Ku la koy financé? Mu ne gis naa tel banque wala gis naa tel bailleur. Mais fonds de garantie moo ma të wala fonds sangam moo ma të. Ñu complété ko. Ba pare nag, duñ ko complété rek mu lekk xaalis ba. Dañ koy complété, di ko suivre.
Topp ko.
Waaw, di ko topp. Ndax mi ngi def ay résultats wala déet. Loolu benn la. Beneen bi si topp, dëkk bi ñaata ñaata mutuelle ak ñaata banque ñoo fi ne? Kenn xamul nu mu toll. Mais kenn développé wul. Amul kenn koo gis ne ku ne la ne banque lebal nañ ma ba ma développé. Amul. Wala bañ lay lebal fekkoon na la yow nga attan ay 10 millions jëm kaw. Mais sama mbokki jigéen yi nga xam ne ay 50 000 francs lañ leen di jox, dañ leen di manque. Léegi nag loolu ñun, man dama ne su fekkoon ne si tey maire bi dimbalee nañu ci fonds bi ma waxoon. Man dama imaginer woon ne jigéen ñi dañ leen di grouper ay petits groupes yoo xam ne day nekk 28 personnes, 28 femmes. Ñu jël benn 28 femmes yoo xam ñoom ñëpp dañuy bokk di segal dëwlin. Xam nga dëkk bi segal dox na fi. Segal boobu dañ koy def ba mu mel ni dëwlinu yeneen yi ñuy defar, yi ñuy jaay. Dañ koy filtrer, dindi aflatoxique bi, dindi lépp. Jigéen ñooñu 28 yii, bu ñu defaree dëwlin, koñ ba yëpp ci ñoom lañuy jënd dëwlin. Seen dëwlin dootu lamb. Mu nekk entreprise. Duñu séddoo xaalis, duñu def ne, mais ay dividende la ñuy séddoo. Boo leen jëndee une tonne gerte, ñu segal, jël njëgu une tonne, denc seen bénéfice, segalaat, jaayaat, def noonu. Bu ñu demee demee dem ba fay montant ba jël seen dividende, mu nekk petite entreprise. Man nga nii ma ko wax ci diwlin, man nga ko def savonnerie, man nga ko def cere ja. Imagine kuy defar cere tey, ma ne la sa waa koñ, na ma yéen ña fa nekk, yéen 100 ña fa nit ña fa ne, na ma ku nekk may benn bis boo xam ni cere lay reere këram, te ci man la koy jëndee. Loolu c'est marché. Noonu lañ mën a développer Petite et moyenne entreprise yi fi nekk yëpp. Boo ñëwee ci menuisier yi, léeg-léeg nga gis benn daje benn menuisier boo xam ne am na commande. Mais amul lu mu mën a Liggéeyee.
liggéeyee. Matériel loolu.
Waaw. Léegi nag su fekkoon am na benn fonds bu ko jegee boo xam ne day ñëw rek ñu ne ko moom yow un mois rek lañ lay jox sa xaalis. Demal ñu joxal sa xaalis nga liggéey.
Delloosi.
Livré. Ñu fay la nga delloosi. Kooku day daw ba fattu. Apprentissage dañ ko war a développer. Dañoo war a dimbale gone yi ba ñuy jàng métier ba mokkal ko. Nekk maanaam fi ñu waroon njëkk a tàmbalee développement man. Dama gis ko toujours mooy la ñu waxoon ci émission ba la jàll.
Waaw.
Mooy njàng mi. Njàng mi ñun dañoo waroon a wax ne ba fii ak 10 at jàpp 20 at, danañ am nangami junniy cadre yoo xam ne ay murit saadix la ñuy doon. Ba noppi xam la jàngkati tubaab yi di xam.
Mais loolu aussi, est-ce que lu mel ne communauté rurale bi dina am moyen war ko mën a def, wala est-ce que aussi ban xalaat nga yaakaar ne moo war a mën a sottal loolu tey bu fekkonte ne yéene la juñ am, nan la ñuy def ba yéene jooju ñu mën a nekk jëf?
Xam nga sëñ Mor, loolu da nga dafa mel ni da nga fàtte li xew fan yi di gars yi ñu di ñu ko naxee. Sénégal émergent. Da nga fàtte pala kii boobu. Ñun noonu rek la ñuy def. Nañ toog woo ñëpp ñu daje. Defar document bu baax, gëstu li ci dëkk bi lañ bëgg. Xayma ko muy 100 milliards wala junniy milliards nu mën di toll. Mais ñu dem wuti ko, ay partenaire ngay wuti rek. Adduna ubbeeku na foo xam ne foo dem mën nga am partenaire.
Murid gi moom yaakaar naa bu dee joxe sax dinañ ci sawar moom.
Beneen boobu moom day boo xamante ni si man toujours dama ci am lu ma metti.
Te am na fi.
Ndax dama mës a toog doon bind benn kii, benn contribution ci benn site. Damaa gis tey bu ñu jëlee njaboot Serigne Touba yi, ñoom ñëpp bu ñu leen xalaatee, boo jëlee Serigne Modou Moustapha ak Serigne Fallou, bañ fiy ba ñuy nekk ay xalifa, man maa leen mag fii ma toll. Nañ ma ba maa ngi jéglu ca waxin.
Ci waxin, waaw.
Ay gone yu ndaw la ñu woon. Fekk fi ay ponkal yu àndoon ak Serigne Touba, di ay kilifa yu fees dell. Ñu def lañ def. Exemple type bi nga xam ne tey bu ma amoon doole ji dama koy defal marketing wala ma def ko benn label. Ban dëkk ci àdduna moo doxal xëcc ab raay lu toll ni Touba bi Njaareem ci ay doole yi boppam kese? Amul ay jaam, amul ay bailleur de fonds. Murid yi kese ñoo àndandoo xëcc raay bi Njaareem ba Touba. Sëriñ bi fay bu mat. Murid yi dong ñoo àndandoo tabax jumaa ji ci nekk Sëriñ Fallu ak Sëriñ Modou Moustapha. Ciment ba tooy na. Ñu ñëw andi seen doole ñu def. Sëñ Abdoulaye li mu fi def lépp ci murid yi dong la ko defee. Mos sa wax ak Masamba, mos sa wax ak Mademba, ca joxo mos nañu ko fee jox ba mu ne doy na. Murid yee ko joxe de.
Ëpp na.
Waaw, ba mu ne ëpp na, waaw kay.
Waaw, des na.
Kon am nañ ñoom doomi Serigne Touba yi. Wanoon nañu yoon. Bi Sëriñ Abdoulaye demee, Serigne Saliou ñëw. Ginnaaw Serigne Abdou Khadir. Serigne Saliou moom moo gën a wan nag exemple bi gën a pata. Boo xam ne moom lu palpable la, lu kenn du négocier.
Luñ mën a vérifier.
Mel na moom moo ne murid yëpp kaay leen ñu ñëw, mu ne dem leen liggéey. Ñu dem xel ko, maa ngi la ko doon wax ci émission ba dépassé. Man dama daan gor yi. Yow mii da nga daan gor yi. Baramin bañ bàyyee xel ko ma léegi ñun ñëpp kenn déggatuñ ko. Avant xel kom xamuñu ko woon. Bi xel kom jàllee lañ ko xam. Mais bi xel kom jàllee déggatuñ ko. Mu liggéey fa ba am fa 14 milliards. Milliards. Bëgg lu set lu sell. Mu yëkkati ko jox président Abdoulaye Wade ne ko defal ma ko ci dëkk bi. Du loolu la Sëñ Saliou defal ñëpp di gis. Mais loolu ñun mën nañu ko defaat. Nëga ni si waroon naa fekk kër Sëñ Fallu am entreprise bu mag boo xam mooy nourrir kër Sëñ Fallu. Kër Sëñ Modou Moustapha am ko. Kër Sëñ Basiiru am ko. Feneen am ko. Ñu am ay yaa sànq ca yaa ngi ma doon wax kii am na loo ma wax sànq benn xaw ma nan téléphone.
Waaw.
Touba xaw ma nan.
Waaw, Kool Touba.
Kool Touba. Mais loolu ñoo ko moom pourtant. Amoon na fi Touba mobile. Te yooyu yëpp sëriñ sa xaalis bi ñuy kasar kasare mën nañu ko créer ay entreprise dundal ci yoonu Sëriñ Touba yii. Daay mos a dégg benn banquier, xam naa kooku banquier la sax daa bëgg xaalis. Abdou Mbaye. Bi benn émission bu ñu ko daloon mu ne 4x4 boo gis rek petite et moyenne entreprise la. 4x4 boo gis. Mais Touba ñaata sëriñ ñoo fi am ñetti 4x4? Ñaata sëriñ ñoo fi am ñetti 4x4 yoo xam ni dañuy taxawal rek. Boobu bëgguma wax ne sëriñ ba mooy taxawal de, 4x4 balaa wax. Yooyu yëpp bu ñu ko dajale woon, dajale suñuy force xam ñun ñooy ñan. Mais Touba day egg foo xamante ni si lu état di defati Touba lay tàggu si. Ñun Iran mooy suñu exemple.
Dañoo mën a développé comme ni Iran développé. Ndax sëriñ bi bind na lépp tegal ñu ko fi. Ku bind lu mat 7 tonnes 500 ci li ñenn ñi wax. Sab dëkk amul école bu taxaw. Mais loolu lan la?
Dañuy ñëwaat ci wàllu école yi léegi ak wàllu développement boobu nga wax. Sëñ Thierno, ñu dem xool benn publicité daal di dellusiwaat.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom.
Allo. Crédit bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woon léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex te rax ci dolli. Boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër di
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jóge ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ju góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi ci Waaw.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko. Ah maam.
Waaw.
Dikkat naa, xoolal ma sama portable kat daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma message lu mu doon.
Ah, ndeysaan. Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la?
Service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fu mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah, waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi baax na fi kat.
Jërëjëf mbokk yi, ñuy gërëm bu baax suñ mbokk yi ñoom Serigne Souhaïbou Mar ak Serigne Thierno Faye ci publicité yooyu nga xam ne moom la ñuy dugalal léegi. Sëñ Mamour, yaa ngi doon wax léegi wàllu éducation bi, mu mel ne kon da ngaa jàpp ne xëy na dafa sooxe. Wax nga tamit ci wàllu développement ba méngale ko ak Iran, mais boo xoolee aussi Iran peut-être am nañu ay usine, am nañu ay fabrique, te loolu dëkk bi amu ko.
Te dëkk bi amul ay usine, amul ay fabrique.
Waaw, yu mel noonu, waaw.
Waaw, parce que defuñu ko fi. Parce que ñi moom dëkk bi ñoo fi investir. Dañoo war a gëm ni Touba dëkkub Serigne Touba. Serigne Touba dafa am Touba mu di dëkk. Moom ay njabootam ñu nekk fi. Ay njabootam yooyu ñoo war a conscient ci li leen Serigne Touba bàyyee lan la. Serigne boo génn fii dajeeg moom ne ko bokkoo ci Serigne Touba mu rey la. Serigne boo génn dajeeg moom ne ko bokkoo ci Serigne ba ci man ma bon mii. Boo nee ma bokkoo ci Serigne Touba ñu jëflante léegi. Waaye nag ndax man dinaa laaj saa bopp lu ma def ci dëkk Serigne Touba bi. Ban contribution laa fi def? Est-ce que damay toog rek taalibe bi di dajale seen alal di ma jox may lekk? Loolu pour lan? Man léegi bu ma bayee lekk, bu taalibe bi lu mu ndóol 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 bu bayee dana ci coppate yut ma. Ma lekkati. Fonctionnaire ba gën a kawe bu bayee bu liggéeyee ba weer dana coppate yut ma. Waaye loolu nag wax dëgg Yàlla mënoon nañu ko dajale développé suñu dëkk bi. Ndax maa ngi koy kaf di ko tooñee sama benn mbokk barki démb. Touba moo njëkk am Sénégal indépendance. Parce que Touba ba muy nekk titre foncier, Sénégal amul indépendance. Bëgguma wax ne bokkul ci Sénégal, dëgg la, ci Sénégal lañ bokk. Wér loolu moom kenn rawandikoo ko. Ndax xam nga rajo daa xaw doy waar. Ci Sénégal lañ bokk. Waaye nag boroom dëkk bi am na lu mu ñu faggul loo xamante ni si, parce que ca jamono 1900 xaw ma 28 xaw ma lan. Ku amoon xelam ne naa def titre foncier sama dëkk bii, kooku xam ne xam na fa mu jëm.
Waaw.
Am na lu mu fàggu. Loolu nga wax ci fabrique yooyu, dafa yomb lool ñu def ko. Su fekkoon ne dañu ne waa Kër Sëñ Abdou Khadir taxawal leen entreprise boo xam ne yéen a koy moom, muy dundal njabootu Sëñ Abdou Khadir.
Mais est-ce que loolu tamit du mujj dem ba indi ay, maa ngi jégalu sax, ay kër këraan wala affaire yu mel noonu? nga xam ne comme ni ko bëree noonu ah.
Mais ay kër këraan moo fi am. Mais ay kër këraan moo fi am fi ñu toll nii. Am na bis boo xam ne li may ñàkk ñàkk positif sama xol xaw naa tàng. Ndax damay déglu rajo bi, ñi may dégg ñëpp kenn du wax waa kër Sëñ Touba, waa kër Sëñ Fallu, waa kër Sëñ Modou Moustapha, waa kër Sëñ Diw, waa kër Sëñ Diw, waa kër Sëñ Basiru. Mais ma dem ba mu yàgg sama xel laaj ma, mais ana waa kër Sëñ Touba? Xam nga kër këraan amut. Façon liggéey rek la. Te loolu bu ñu ko defoon daf ñuy jëlal jural benn concurrence bu sain. Dañuy concurrence. Bu ñu nii ñuy concurrencer fi ñu doon ñuy tel ci téléphone yu rëy yeeg, ni ñu tubaab yi naxee ba dugal ñu ci yooyu. Nga xam ne sëriñ boo fi dem am na ay pat, am na ay fën, am na ordinateur bu gën a seer, di sol bassin bu gën a seer, di sol la gën a yooyu ñu ñun ñu naxee. Loolu moo war a jeex. Dañoo war a xam ne ab sëriñ nekkul ci luxe. Déedéet, leneen la.
Luxe bi ñu naxee nag këppatal ñu ba nga xam ni sëriñ boobu dem am na 17 kër. Fu ne mu def fa salon cuir. Def fa ay oto yu dul jeex. Oto bu la neex war tey ba léegi nga war beneen. Taalibe di souffrir. Gis nga moo naa la wax leen. Gis nga buñ génnee nii, bala maa yegg fi ma jëm, di nga dajeek ponkal mu am doole. Yor jaasi, yor pikk, yor peel, di ko di wut ko liggéey loo. Ba heure bii ngir lu mu yut njabootam. Taalibe Sëriñ Tuubaa yu ndaw yam yor. Ba heure bii gisul ko def loo dara, moo ñee ko dem yalwaani. Bët bi Yàlla sàkk ma gis ñett. Mais loolu responsabilité kilifa yi la. Te yoonu
Ci ban fànn?
Ñooy sëriñ si. Ñooñu moom. Yow ba ngay jëbbal da nga ne jëbbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira. Sab sëriñ war nay xool moor ndax addunaam jag na. War nay xool moor ndax ma ngi ca yoon wuy jagal àllaaxiraam. Man defe naa loolu mooy dem sëriñ. Sëriñ bi war naa xool ndax yaa ngi tegu ci yoon wi suñu borom bëgg ba boo ëllëgee mu mën laa wallu. Waaye itam war naa xool sa àdduna ji ndax jag na ba nga mën a mucc ci musiba. Ndax kat boo yoree njaboot ci amoo la dunde, ah mën ngaa def leneen. Loolu tamit sëñ bi da ci am responsabilité.
Léegi ci wàllu école yi, léegi wax nga école, léegi da ngaa gis ne kon yow école dañ ko war a mën a implanter fii ci Touba wala?
Waaw, xam nga ñu baree bare bare dañuy wax ay erreur. Ñun li may wax toujours, dañoo am référence te xamuñu ko. Sëñ Bamba dafa jàngale lépp. Bañ ko yóbboo résidence surveillée ca Njaareem, ñu gis ni murid yaa ngi ñëw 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 ñëw, mbooloo maa ngi bari, njaboot gaa ngi bari. Tubaab yi dañ ne ko dañ lay defal fii ab jàngalewukaay, muy école franco mouride. Man ba may jógee Njaareem fa laa jànge, école franco mouride la tuddoon. Xaw ma ginnaaw bi sax defe naa tuddoon nañ ko ma sono xaw ma. Loolu bañ ko waxee daa laaj ay ñetti magam. Suñ Mbàkke Buso ci la bokk. Doy na ma cité ko ci. Ña ci des damay bañ a jaawale tur yi. Moo tax ma cité suñ Mbàkke Buso. Ñett ñam laaj. Kenn ki dafa bañ complètement. Kenn ki ne ko buñ la jàngalee nga yaral sa bopp baax na. Kenn ki ne ko baax na képp. Léegi moom sëriñ bi mu nangu école bi ne ci wetu këram. Benn mbedd dox digganteem ak këram. Ñu fay jàngale tubaab, mu yaral boppam. Xamuñu lu ñu def, c'est le contraire lañu def. Ñun dañoo bàyyi école yi dem Mbàkke, suñu doom yi di jóge Touba di jànge ji Mbàkke. Te ñun duñu mën a yar. Man dugg naa oto jógee Mbàkke, gis gone yu jigéen yi dañuy sol la leen neex ba jub Touba, daal di génn seen saak ab seen woddu. Gis teg naa ko sama bët. Kon dañoo toujours damay dellu si ñu ne ñun dañoo faillir suñu mission. Ñun soxlawuñ làkk tubaab, déedéet. Xam lu ñu soxla? Xam-xam. Làkk tubaab lu ko ci andi rek mooy comme Sénégal tubaab lay jëfandikoo, jumtukaay la bu ñuy jëfandikoo ci Sénégal. Nañ ko xam ngir mën a méngoog réew mi ñu nekk. Ne bu réew mi doon wax anglais it, anglais la ñuy soxla woo. Waaye soxlawuñ làkk wi. Waaye nag li ñuy ñàkk ñàkk jàng soxla làkk wi, dañoo war a jàng. Te ni ma waxee sànq ci entreprise yooyu, noonu lañ ko war a mën a defee ni ko suñu Mourtala defee. Suñu Mourtala Al Azhar la indi. Ñaata ñoo fay génne? Ay cadre supérieur. Noonu lañ ko waroon a defee Darul Maarif bii ci jumaa ji. Nga xam ne Serigne Fallou ko fa defoon. Waa kër Serigne Fallou mën nañu ko développé ba mu nekk université. Waa kër Serigne Soy bu ña nga ca, ña ngay jàngale. War nañ ko mën a développé mu nekk université. Waa kër Serigne Saliou, xel ko musée lay def xale yëpp far moom. Moom daa defoon li gën a garaaw. Jëlee xale ya nekk Dakar, yóbbu leen xel moo xel koom, transformé leen ay murid sadex, delloo leen seen i bokk.
Université Sëñ Abdou Lahad defoon na.
Université Sëñ Abdou Lahad. Projet banque bi ba léegi. Donc yooyu yëpp kon wax dëgg Yàlla ñun am nañuy exemple. Waaye léegi nag bu ñu ñëwee rek ñun bëgg a toog ci nañ ma baal sama mbokk yi, waaye bëgg a nooyale loxo ak yooyu rek nag ñu la jox xaalis nag nga ngay kii rek.
Mooy li ma wax, loolu moom sa mbirum bopp la, yow yaa ko sañ a wax. Sëñ Thierno, xam naa mi ngi wax ne li des ci wàllu waxtu yu bëriwut, xam naa kon poñ bu mujj bi la ñuy attaqué rek. Lan nga yaakaar ne tey ji moom la ñu war a mën a tëjee jataay bi?
Waaw, li ñu mën a tëjee jataay bi daal, man toujours benn mbir rek lay wax. Damay ñaan ñi maaseeg man nañu gën a jege suñu waajur yi, di waxtaan ak ñoom, di leen gën a conscientiser. Ndax la kenn doon wax, defe naa soxna May la ko doon wax, wala suñu Mourtala. Bu ñëwee ci Sëñ Abdou Lahad, Sëñ Abdou Lahad jox ko cër lool, ñu ne ko xanaa du yaay magam, mu ne déedéet, néeg ku la fa mujj gën laa xam la fa ne. Te ñun suñu waajur yi, ñun ñoo leen gën a xam, ñoo leen mujj ci àdduna, kon ñoo leen gën a xam li fi ne. Nañu conscientiser suñu parents yi ngir ñoom ñu dëppoo ak jamono ba mën a jëlaat Touba en main, defar dëkkub sëriñ bii.
Loolu rek mooy wax ji. Ah, dellu si waat nag di leen sant, di leen gërëm. Di waxaat la ma waxoon ci émission bële rek. Ci wàllu maire bi. Man daal maa ngi ci seen wet, ca laa bokk. Waaye maa ngi ci seen wet itam di leen ñaax waxtu wu ne ngir liggéey bi mën a jëm kanam. Bëgg naa daal boo bala ñoo def 6 mois, képp ku ne ci dëkk bi da nga gis sa bopp ci maire bi.
Mais am na ay critiques ak yu bëri ca émission bële jàll ak bii ni nga tàmbalee woon. Est-ce que critique yooyu aussi yaa ngi dem ci ku mel ne monsieur le maire wala ñi nga xamante ne bi di wéet ak ñoom, di waxtaan ak ñoom?
Waaw, xam nga administration du wéet waxtaan. Écrit la. Administration écrit la. Te lépp lu ma la wax fii rek, bu ma demoon sama kër mën naa la génne lettre yëpp ne la, parce que bu ma ci déposé, damay wax ñu defal ma ci décharge.
Wane ne jot nañ ci.
Waaw, secrétaire dañ ma wan ne jot nañ ci. Ah, mos naa ci am nag benn satisfaction, xaw ma daa tombé xaw ma. Mais am naa ci benn satisfaction boo xam ne dama demoon fa barab ñu wax ma, ba ma ko bindee gis naa ne saafara nañ ko. Donc may nga baal ma ma profité ci loolu sax. Waxaat ko, wax naa ko, bind naa ko, wax naa leen ko, di ko waxaat fii. Ñun ñëpp gis nañ 70 mètres bii wër corniche bi ni ko nit ñuy daggat daggatee. Te foofu rek la Touba des.
Daggat daggatee.
Di ko def ay place placeaan. Ay place placeaan lañ koy jàpp, ñii ngi commencé tabax, xëcc fa courant. Te foofu rek la Touba am fu mën a noyyee. Beneen bi ci topp mooy, boobu sax moom gën a ñor, mooy lii wër jumaay Serigne Touba ji ni mu mel. Ñun ñëpp gisandoo nañ ko. Ñun ñëpp gisandoo nañ lii wër Serigne Touba ni mu mel. Ay boppi kañaak, ay boppi lu ne lañ fay jaay ci kanamu Serigne Touba. Te xanaa lu mën di ay jàmm war nañoo mën a wormaal Serigne bi. Te ba bërki démb bii rek gis nañ fa koo xam ne ma ngi fay def naka su dul noonu. Yooyu yëpp nag may ñaax maire bi. Ngi na ko def ay priorité am, jublu ci.
Jërëjëf kon sëñ bi, kon loolu mooy li nga xamante ne bi sëñ Thierno moom lañ leen andiloon tey jii, dalalaatoon Serigne Mame Mor Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Bachir mu Cheikh Mouhamadul Fadal moom Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba. Ñu doon waxtaan nag ci dëkk bi, waaye laaloon nañ benn pàcc comme ni ñu ko defoon ci jamono yi la seen doxalin ñoom waa communauté rurale, ndax itam ci la bokk. Touba Paradis sur terre la woon, lépp lu soxal dëkk bu sell bi di Touba ak wàllu soxalikoom ak lépp lu soxal rek mbirum dëkk bi dañ ko ci faral di waxtaanee. Kon ñu leen di sant, di leen gërëm, waaye tamit di leen dig daje ëllëg beneen jataay. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Alhamdulillahi alkarimi silminan ala sigali bi furudin wa sunan.